Waa kay mbokk yi, kon ba léegi rek ñoo ngi fii ci ñetteelu bis bi nga xamante ni moo tombeek dimanche, di ngan gi nga xam ne Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké ñëw na ko fii ci Ndakaaru. Bis yu mel nii nag, comme ni nga ko waxee, mu ne su ko tudd te tudduwuñ sécurité. Sécurité bu doy, macha Allah, am na fi. Ñu taxaw ak waa Xudaamul Xadim, kenn ci jëwrin yi muy Serigne Modou Diaw, Modou Diop Diawbe, di jàmbaar lool, ñu ràññee ko ci mboolem lu jëm ci sëriñ bi, waaye mboolem loo xamante ni mi ngi jëm ci liggéey bi. Sëñ mu Diop, ñu fas yéene laa laaj rek tuuti ci liggéey bi. Keroog bi ngeen yégee ne sëriñ bi day ñëw fii ba léegi, sécurité bi nga xamante ni fii am na ko ba déggoo fi leen loo xamante ni lu ñuy wax ci lu jëmee ci ñi nga xamante ni dañuy def ndaka sudul noonu, nan ngeen taxawee ba loolu tey ji sont ba bis bu mujj bi?
Jërëjëf. Gannaaw bi nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu salaam, di ñaanal Cheikh Mamadou Mountakha mu yàgg fi loolu te wér, di ñaanal xalifa général des Baye Fall mu yàgg fi loolu te wér. Ñun ñëw nañ keroog àjjuma. Yàlla dafa dogal bi ñuy ñëw nag, sëñ Cheikh Aliou doon ubbi juma. Waaye li ñu gis gannaaw bi ñu remercier ministère de l'Intérieur ak directeur général de la police nationale ak DCA ak DSP bi nga xam ne moom moo jiite lépp lu jëm ci ba police, di remercier directeur u GMI, parce que bi ñu ñëwee gis nañ ni fépp foo xam ni GMI nee na war na faa nekk, nekk na fa. Dispositif sécuritaire bi ñu war a jël, jël nañ ko. Di remercier ki nga xam ne mooy commissaire bi nga xam ne moo leen jiite. Bi ñu ñëwee, ñun li ñu def rek mooy présenté wu ci ñoom, parce que ñun sunu liggéey mooy nekk relais police ak gendarmerie ci yenn événement yi mel ni bu amee. Yéex nañoo ñëw, yëg nañ sax am na ay jàppante yu ndaw yu fi am, waaye loolu li koy waral rek parfois mooy suñ dee woo événement yi mel nii, dañuy jël ñi xam nit ñi, xam ñi nga xam ne ñoo xam kilifa yi, xam ñi nga xam ne ñoo xam autorité yi, ñu boole leen, lëkkale leen ak police ak gendarmerie. Yàlla dogal na bi ñu ñëwee, ñun lëkkaloo nañ ak police ci secteur am ba liggéey bi ni mu war a mel dem mel na ko ni. Ñi nga xam ne ñooy sécurité muy waa xitma yi, ñu ànd ak ñoom ci loolu, ànd ak waa Lamp Fall yi, ànd ak ñi nga xam ne ñëpp dañoo ñëw pour bésu sëriñ bi. Kon dispositif sécurité bi ñëw na. Noonu tam lañ fi gisee ay élément BR. Élément BR bu ñu ko wax mooy élément civil. Ñun indi nañ ay civil yu jigéen, indi nañ ay civil yu góor, ànd ak ñi nga xam ne ñoo ne ci ginnaaw, parce que indi wuñ lu bari, dëgg la, parce que li ñu indi ñun ay 50 lañ indi wala 50 et quelque ak yenn civil yi. Noonu lañ taxawoo li nga xam ne mooy bis bi. Li ci nekk rek mooy sant bu baax a baax sëriñ bi, sant bu baax a baax ñi nga xam ne mooy mbakki yu fay ak comité d'organisation bi. Am nañ ci biir tam ñoo xam ne ñoom lañ fekk si, muy Pape Fall ak ku ñuy wax Moussa Ndiaye mi nga xam ne mooy coordonné Xudaamul Xadim, ndax fii dañu am Xudaamul Xadim, fii am Kaolack. Ñooñu tam ñëw nañ. Am na ñoo xam ne dañoo nekk protection rapprochée, ñoo xam ne ñooy escorter sëriñ bi ak lu aju ci sëriñ bi ak lu aju ci kilifa yi. Parce que li gën a am li gën a li indi heure bi parfois mooy élément GMI yi ñu indi du ñu xam kilifa yi. Élément policier yi fi nekk dëkk fi danañ xam kilifa yi ne fii, mais du ñu xam kilifa yi jóge Touba ak yi jóge feneen ak jóge feneen. Loolu da ci am. Yàlla dogal na nag ñu ngi ànd ak ñoom bis bi nga xam ne mooy bis bu mujj bi ngir taxawu daal li jëm ci wàllu kaaraange. Kaaraange nag, li ko jiitu mooy li ñuy wax prévention. Nit doo nekk ba musiba am nga doog a def intervention. Ñun dañoo bëgg a fexe balaa musiba am ñu dox diggante boobu ba musiba du am. Gannaaw bu loolu amee tam, ñuy veiller ci xool fépp foo xam ni jéyee mën na fa am, ñu fexe ba buñ ko gisee alerte ñi nga xam ne ñooy autorités yi. Comprendre nga, ñi ngi ciy gërëm bu baax ki nga xam ne mooy le gouverneur ak le préfet bi nga xam ne moo encadré loolu, ak ñi nga xam ne ñooy sous préfet yi ànd ak ñoom, parce que yëg nañ ni avant ñuy jógee Touba, ñoom li ñu war def, def nañ ko, mooy def nañ ay CRD, ay CDD, ay CLD ngir waajal bis bi. Comprendre nga, li ci ministère de l'Intérieur war a def, def na ko ci. Li ci ministère de Forces armées war a def, def na ko ci. Li nga xam ne moom la général gendarmerie war a def, def na ko ci. Parce que tamit fu nekk daa am secteur, dafa am secteur boo xam ne police moo ko yilif, ñoom ñooy def seen dispositif sécuritaire, lépp lu ca war ak lu ñuy rendre compte ñoom lay doon. Am secteur boo xam ni gendarmerie moo ko yilif, lu ca mën a xew ñoom ñooy rendre compte, ñooy def la ca war def. Ñun relais lañ doon ñoo xam ni rek ñun lu mën a xew danañ ko ànd ak ñoom. Alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamee ni que police nationale ak gendarmerie nationale reconnaître nañ ci liggéey bi, parce que mënuñoo def sécurité saa ñu ànd ak police ak gendarmerie, mënul nekk, parce que dañ ni police nationale, gendarmerie nationale, ñoom état leen fi teg, waaye ñun nag sëriñ bee ñu fi teg. Ca Touba sëriñ bi dañoo dénk titre foncier Touba, ku fa ñëw noo mën a def ci suñu waaw ngay wéy, ñu ànd ko ak yow. Ñu it bu ñu génnee ci yeneen secteurs yi, dañuy xool gendarmerie ak police.
Ànd ak ñoom ci li nga xam ne loolu la comité d'organisation bi teg, ñu ànd ko ak ñoom.
Jërëjëf.
Yaakaar naa noonu la. Bi ci des rek mooy du ma ko def, du ma jeexal mukk te sensibiliser wu ma population bi ak citoyen sénégalais yi. Citoyen sénégalais lan mooy rolam? Mooy citoyen képp ku am carte d'identité nationale sénégalais war ngaa taxaw ci kaaraange. Boo gisee loo xam jaaxal na la, nga woo police wala nga woo gendarmerie wala nga woonu, wala bu fekkente ne lu taxaw la, urgence li ñuy wax, loo xam ni kenn mënta xaar kenn, bu dee sàcc la wala agresseur wala braqueur wala ku nar rey nit wala xeex, nga taxaw nekkal fa police, nekkal fa gendarmerie. Parce que police ak gendarmerie mënuñu daj Sénégal, mënuñu kër gu ne ñu teg fa police wala gendarme. Population bi am na ci yoo xam ne ñoo ko war a fajal seen bopp, te faj ga du doon fajug rey wala fajug gaañ. Mën nga jàpp nit yeew ko, parce que dëkk bi fi ñu toll nii bari na ay braqueurs ak ay agression. Agression yooyu dañoo war a jàmmaal ak ñoom. Nan la ñuy jàmmaal ak ñoom? Mooy population bi jàpp ci di alerter police ak gendarmerie. Te yéen police ak yéen gendarmerie, bu leen population bi alerter, ngeen taxaw leen fa saasa. Parce que population bi en majeure partie li ñuy ragal mooy jox renseignement police wala dara xew ñu wax ci, ñu wëlbati di leen woo, di leen sonal. Moo tax daan du ko def. Moo tax ñun ñu jël loolu mooy def ay, dañoo toll foo xam ne dañoo war def ay li ñuy wax aar sa gox. Mooy li nga xam ne moo taxoon ñu teg fi ASP yi, mooy kenn ku ne ca sab koñ nga xool xale yi jub, ngeen def fa ay kuréel yoo xam ni wala ay comité boo xam ni comité de veille lañ koy tuddee, ngir di aar gox ba buñ gisee lu jaaduwul ñu woo police wala gendarmerie. Mais toll nañ foo xam ne léegi population bi duutu ñu wallu. Gis ngeen ko barki dem ñun Touba jàpp nañ fa ci koor gi ñoo xam ne dañoo dugg ci biir kër jàmbur, sàcc seen i portable ba pare di leen pompe à gaz. Barki dem gis ngeen ay image yoo xam ni dañoo dàq nit ba biir këram yor jaasi, di def yu mel noonu. Comprendre nga, loolu dafa doy waar. Kon loolu war nañ cee taxaw bu baax a baax. Vraiment di féliciter bu baax gendarmerie nationale ci taxawaayam, mais di féliciter bu baax police nationale ci taxawaayam. Police nag bu ñu ko waxee ñëpp a ngi ci biir, GMI mi ngi ci biir, élément commissariat yi ñu ngi ci biir, mooy police nationale ñëpp a ngi ci biir ak gendarmerie nationale. Seen taxawaay ñun gis nañ rafet na, te vraiment dispositif sécuritaire bi ñu war a jël, jël nañ ko, te loolu moo am njariñ. Ñoom ñoo war a aar askan wi ci seen alal ba duñ ko jël nangu ko foqati ko. Ñoo war a aar askan wi ci seen yaram ba kenn du leen jami fetal wala ñu leen di gor, parce que loolu moo tax ñu leen di fay. Sunu alal lañ leen di fayee, dégg nga, sunu alal lañ leen jëndale ay armes, sunu alal lañ leen fayee location, sunu alal lañ leen di faje, sunu alal lañ leen di sécuriser. Maanaam li ñuy wax, bala ngaa sécuriser askan wi da ngay sécuriser police. Lépp lu ñu leen defal ba ci moyens yi, roulant yi ak lépp luñ mën a am, nañu xam ni alalu askan wi muy li ñuy fay ci ay taxes, li ñuy fay ci patente, li réew mi di dugal, askan wi moom ko, ci lañ leen di fay. Dégg nga, ba dañ leen di fayaale sax saaga yi ñu leen di saaga di leen ko fay. Bu ñu retraité ñu kon ne di leen fay. Kon ñoo war a aar askan wi. Kon loolu itam ñu xam ko, ñu jox cër population bi, ñoom it cër bi leen war a jox ñu jox leen, te xam ni ñi jub dañoo war a am jàmm, ñi jub dañoo war a am jàmm, mais ñi nga xam ne dañoo dëng dañ leen war a teg yar leen. Te loolu ñu ngi ci sant bu baax Cheikh Mamadou Mountakha, di sant keroog bi nga xamee ni que DSP ñëw na fa ci ndigalul directeur général de la police nationale, ñu ca Touba ñu def ay changement ci commissariat yi. Taxaw naa sëñ Mountakha wax leen ni leen nañu xàmmee benn, nañu xàmmee ñi nga xam ne dégg nga la koom xaj na ay taalibe leen te léeg-léeg ñu juum, ñu def ca ndànk, ndax bu ñu ca defee ndànk lu bari dana mën a defaru. Ñi nga xam ne nag dégg nga la koom dañoo féttéerlu tey def lu sëñ bi tere wala def lu yoon di tere, ñooñ dañ leen a war a yar. Kon sëñ Mountakha ku xam la, te ñun yàgg nañu ak moom, dañuy ñaan Yàlla yàggal ko fi te wéral ko ba li mu yéene ci yoon Seexul Xadim mu def ko. Ñun ñu ngi ci gannaawam, di gërëm sunu kilifa gi ñu yabaloon fii ci Masaalikul Jinaan, muy sëñ Amsam, sëñ Ablaat ak sëñ Basiiru Coro ak sëñ Abdourahim Fall. Di gërëm ñi nekk ci sama ginnaaw ñëpp ñoo xam ne ñoom laa àndaloon ñëw fii, muy ku ñu wax Moustapha Niang mi jiit mi fi nekk, ak ki nga xam ne mooy Pape Fall mi fi ne, ak ki nga xam ne mooy Moussa Ndiaye, ak ñi nga xam ne ñoom ñëpp la ñu àndaloon. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf.
Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf, macha Allah.